Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm, di sàkku seen ñaan. Fii ñu leen baaxoo nuyoo ci sunu site bii di Diwaanu Xam-Xam, di siyaar mbokk yëpp, bàyyuma kenn, di am mbégte, kontaante bu baax ci topp ngeen ñuy topp, di wax ngeen gën a dolli seen abonné, ñu gën a ñëw yéen ci njariñu am solo insha Allah. Tey nag leenu fas yéene waxtaane ñu secret bu am solo ku bëgg suñu borom ubbi la sa wërsëg ci lu gaaw insha Allah. Loolu lañ fas yéene andi tey. Lii boo ko defee suñu borom dana la ubbil sa wërsëg ci lu gaaw insha Allah. Waaw, da ngay fexe ba bind bismillahi rahmaani rahim, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, nga teg ci inna haza la risquna ma lahu min nafaadin. Yaa ngi koy bind ñetti yoon. Nga bind wana maarixu masfuufatin, loolu yaa ngi koy bind benn yoon. Nga teg ca inna batsha rabbika la shadidun, yaa ngi koy bind benn yoon. Nga teg ca rabbana ftax baynana wa bayna xawmina bil xaqi wa anta xayrul fatihin, yaa ngi koy bind benn yoon moom it. Soo ko bindee ba mat, danga koy xooj def ko saafara, nga di ko salmoo diirum 3 fan wala diirum 7 fan insha Allah. Ku ko def ko ne suñu borom dina la ubbil sa buntu wërsëg ci lu gaaw. Ngeen gën a dolli seen abonné. Ñu ngi leen di sant ci topp bi, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm.